Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Bismillah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum. Ci ndigalu xalifa général de kulli murid, Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yal na Yàlla guddal fanam ñu ko kaw wér, ak ci ndigalu Serigne Bara Niang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Niang, waa itam ci ndigalu Serigne Mamadou Sall, xalifa Serigne Mamor Sall bu Touba Latmingué, ak ci kilifteefu al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué. Mbokk yi, Serigne Bara Sall ak daayira Makarimal Akhlaq bu Touba Latmingué ñoo leen di woo seen bés bu màgg boobulee, bésu mbégte, bésu juddu Rasulullah yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko baaxoo di amal at bu bés bi nag. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee 8 heures, daañu jàng alquran, def ay dog, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu demee ba 13 heures, dañuy daal di xewlu. 14 heures, ñu julli tisbaar. Naka noonu itam, bu ñu demee ba 21 heures, daayira Makarimal Akhlaq dañuy daal di kuréel 21 heures à 0 heure, maanaam 9 heures jàpp minuit ci guddi. À partir de 0 heure, ku ñu wax Serigne Mohamed Seydou Sall dina def conférence ci juddu Rasulullah, gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Waa itam, bu ñu demee ba 2 heures jàpp 4 heures, foofee Serigne Moustapha Sall Cameroun dina def waxtaan ci dundu Rasulullah moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa itam, ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Sall, di doom ci al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué, dina def waxtaan ñaax ndaw yi ak taalibe. Naka noonu, bu ñu demee ba 5 heures, daañu préparé julli fajar. Bu ñu paree, dal di teewlu kàddu sëriñ bi, al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué. Programme bi, sëriñ bi di si woo mbooleem njabootu Thialène, Serigne Moussa Sall, Serigne Bassirou Sall ak ñi nga xam ne ñoo di seen rakk. Waa itam, sëriñ bi mu ngi ci woo mbooleem ñu dëkkee commune de Latmingué, jiital ci imam yi, di ci woo itam ñi nga xam ne ñoo yore administration yi, di ci woo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi fasantikoo yi, waa campement, waa Nawduru, Tàgga Sayar, waa Mamour Lo, waa Yorodu, waa Calan, waa Ndangan ak mbooleem gox yi nga xam ne wër nañ leen, ak képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, programme baa ngi noonu, bu leen ko tardé, di leen ko def en direct ci seen chaîne bi di leen andil njëriñ, cabinet Tawfekh TV. Groupe cabinet Tawfekh TV dinañ ci def liggéey bi mucc ay. Mbokk yi, woote baa ngi noonu, màggal juddu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam à Touba Latmingué le 27 septembre. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokk ñi seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ci seen chaîne bi di cabinet Tawfekh TV, ak yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy déglu ci rajo Diine ji FM Kaolack 99.3, fi ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku gis jotaay bu tedd bi da nga xam lu ñu tax a jóg, muy waxtaane bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, muy bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Tey ñu ngi fii ci Touba Latmingué, ci kër Serigne Thierno Sall. Sunu plateau tey nag, comme ni ngeen ko xamee, Abdoulahi Dione jëwrin muy daayira Makarimal Akhlaq, moom moo ko jiite, moom moo nekkee sama ndeyjoor. Keneen ki xam ngeen ko, Serigne Moustapha Sall Cameroun, moom mooy wax ci turu Serigne bi. Bu ko defee ñi ñëw woo leen ci bés bi nga xam ne Serigne bi nee woon na amul benn bés bu dul bésam. Kon ni ngeen njëkk a def rek mooy jox jëwrin Dione kàddu gi mu nuyoo, ñu ñëw ci li ci war a topp incha allah. Jëwriñ Dione, asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Alayhi salaam.
Ginnaaw bi ñu sante Yàlla te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaanal sëñ Muntaxa Basiru Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di koy ñaanal tamit suñ jëmm ji di suñ sëriñ Di Maam Thierno Sall, ñu koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di koy ñaanal tamit suñu papa ji di suñu sëriñ tamit di Papa Tafa, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Ñoo ngi nuyu mbokku internet yi nga xamante ne ñoom ñooy suivre cabinet Tawfekh TV. Di nuyu tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre Diine Ji FM. Kon ñooy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp te ñaanal ñëpp jàmm te di koy sàkku ci yéen tamit, incha Allah.
Ba tey ñu fàttali Diine Ji FM Kaolack la nekk, quartier Léona Niassène, immeuble Serigne Hadi Niass, incha Allah rabbi. Kon waali lum moo fa nekk ca xarala ga, incha Allah rabbi. Kon Cheikh Abdoulaye Dione, mu mel ni dañoo dëgmal benn bés muy bésu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy gàmmu. Ñu bëggoon rek xam ci sa woote ci lu jëm ci wàllu daayira bi balaa ñoo ñëw ci sëriñ bi, incha Allah rabbi.
Waaw, sëñ Malick Sall, bés boobu dafa doon bés boo xamante ne moom ak màggal ñoom ñooy suñuy bés yi nga xamante ne ñoo ëpp solo. Ndax daa doon bés boo xamante ne ki nga xamante ne mooy représenté sëñ Touba fii nii Latmingué, muy Maam Thierno Sall. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Moom mooy bésam. Mu jaaral ko lu ne tamit. Kon bu fekkee ñun tamit dañuy liggéeyal Serigne Touba, kon moom bésam day doon suñu bés, mu ñuy jaral lu kawe njort. Ndax comme ni ma la ko waxee rek, bu moyee màggal gi, moom mooy suñu bés bi nga xamante ne moom moo lañ gën a jox cër. Kon ñu ngi koy waajal bu baax a baax a baax. Di ci nekk ci répétition yi. Mais tamit ndax boo bés boobu comme dafa doon loo xamante ne kuréel gi dañ ci am benn wàll boo xamante ne répétition yi tàmbali nañ ko depuis. Mën naa ne sax avant ci màggal gi lañ boole woon lépp liñ ci waroon a def. Kon jamono ji tamit ba léegi ñu ngi ci. Mais tamit ci cadre liggéey bi, waa daayira bi duñ ci des ginnaaw. Dinañ ci taxawu comme nañ ko doon taxawoo.
Incha Allah.
Def ci loo xamante ne tamit, ndax yëf yi moom comme yokkute la. Chaque année dañuy bëgg évolution am ci côté yëpp. Du lépp nag la ñuy mën a lii, mais am na yu bëri yaa daal yoo xamante ne ñu ngi ko ciy mébét, incha Allahu rabi, ñuy sàkku seeni ñaan ci pour lépp mat, incha Allahu rabi.
Léegi bala ñoo jox Serigne Moustapha, programme bi bu ñu xëyee nu muy demee rek, bu ñuy ñëw ci programme bi, waaw.
Waaw, programme bi bu ñu xëyee, dañuy tàmbalee li nga xamante ne dafa bokk ci li sëriñ bi gën a bëgg, mooy alxuraan. Ndax gis nañ ne alxuraan dafa doon loo xamante ne da kaa jox cër.
Mbiram la.
Waaw, kon alxuraan buñ xëyee dinañ def wàccee kaamil. Buñ noppee dina am ay xewlu ci suba si, muy comme ay ndekki. Léegi bu ko defee nag, ñëpp dañuy jóg dem ci liggéey ba, dem ci waañ ba, di taxaw pour benn yi teel a noppi. Léegi buñ paree ci loolu, añ yi dinañ nekk tamit ci waajtaayu ay installation comme genre sonorisation ni ñu koy defee. Mais bu pare tamit ñëpp tamit dina am ñoo xamante ne dinañ nekk ci waañ ba, en même temps di waajal pour mbiru reer yi, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, mu pare tamit 21 heures la lépp di tàmbali. Kon ku teelu la ñëw doo am place bu baax.
Waaw, 21 heures ci kàttanu Yàlla, ndax dañoo bëgg mu teel a commencé, ndax comme ñi ciy presté wu dañoo xaw a sakkan. Ndax bés bi bésu ñëpp la. Ku ne am na yéene gis ci boppam. Léegi 21 heures, kuréel di sëñ Moustapha Sall moom tamit ci kattanu Yàlla dina ci barkelu.
Incha Allah.
Ak xam naa du ñàkk tamit yeneen surprise yoo xamante ne Waaw, yeneen surprise yoo xamante ne dina ci am bu soobee Yàlla.
Ak dina ci am.
Léegi bu noppee nag, après sëriñ bi doo doog a ñëw, incha Allah.
Ak ñu cay jël kàddu noonu am na solo.
Incha Allah.
Kon ñu jox micro Serigne Moustapha Sall, bu ko defee mu nuyoo, ñu ñëw ci la ca topp, incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي، صلاة أهل السماوات والأرضين عليه، وأجر يا مولانا لطفك الخفي في أمرنا هذا، وأرنا سر جميل صنعك فيما نأمله منك يا رب العالمين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax, kenn ku nekk fa nga nekk, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam Li taifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Xaadim Rasul Ahmad Bamba. Gu nekk nag yaa nga fa nga nekk di bay ci waar. Kon ñu ngi nuyu mboolem kilifa diine yi, suñ mbokk xaadir yi, suñ mbokk tijaan yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaye nag di jagleel nuyu bi nag suñu kilifa gu baax gi di Serigne Thierno Sall toog fi ak ñun di jëmmal bés bi, di ko xam ne dara ñoru ko rek lu dul fi maamam tegoon, fi baayam tegoon tànkam fa la ko teg, fi ay magam tegoon tànk seen tànk fa la ko teg, te mooy bëgg yonent bi, bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg Yàlla. Ku ko xam ku nekk loolu la ko xamee. Sabab nag si bëgg gi mu bëgg yonent bi nag moo tax lii ñu wax mawlud te muy gàmmu, mu fonk ko lool it nag ba di ko saxal fii ci Latmingué ay at yu baree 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 bari. Te loolu it mu ngi ci ndigalal Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa moo waxoon loolu, ndax dafa waxoon ne taazimuhu bi sunnati yanxatimu ala zawi taxaddumi. Màggal guddi googu la bés boobu ci sunna nag, teg ko ci sunna. Loolu dafay war mboolem koo xam ne Yàlla teg na la ci kanam nit ñi, te moom Yàlla teg na ko ci kanam nit ñi, ndax moo fi taxawal tey Sëriñ Tuubaa ci tund wi. Ñu koy safoo baax ci doxalin boobu. Kon ndigal loolu la am, moo tax mu di ko màggal. Muy bés boo xam ne nag bés la bu mu fonk, bés la boo xam ne yemalewu ko dara, bés la boo xam ne bu jublu see dootul amati jàmm. Waxtaanam lépp kum toogal loolu mooy doon turam, loolu mooy doon waxtaan wi. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ñaan Yàlla nag mu fekkee ko at yu baree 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 bari. Di sant Yàlla ci ni mu safoo bés boobu, ndax bés boobu képp koo xam ne safoo na la nga di ci def li nga ci war a def, doo ko rëccu fii, doo ko rëccu fële. Ndax doy na rek Sëñ Tuubaa ne mawliduhu muazzamun mubarakun muxtaramu. Bés bi mu juddoo àdduna, bés boobu nañ xam ne bés bu barkel la, waaye bés la bu ñu màggal ci suñu borom, waaye màggal ko ci mbindeef yi, waaye bés la boo xam ne bés la bu ñu warmaal. Lu waral nag mu doon bés bu ñu màggal, bés bu ñu barkel, bés bu ñu warmaal? Ku ne xam ne ne suñ borom tabaraka wa taala dafay doy rek mu tànn ci mbindeef yi kenn ne kii laa tànn moo gën ci li ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki Yàlla tànnoon ci mbindeef yi yëpp mu doon seen njiit. Waaye mooy ko xam ne it amul kenn ku mas a mel ni moom, te it kenn dootul mel ni moom ci lu nëbb ak ci luñ xam. Moom la Xaadimu Rasul waxoon ne lam yabdu mislul Mustafa Muhammadu sirran wa jahran fi baraya samad. Ku mel ni Muhammad moo ñuy bëgg waxtaanee musul feeñ ci jamono, tey dootul feeñ mukk mukk tamit ci luñ xam ak ci lu nëbb. Kooku la Yàlla waxoon ne, moo waxoon ne su ngeen ma bëggee, su ngeen bëggee Yàlla, na ngeen ma topp, bu ngeen ma toppee Yàlla bëgg leen. Lu waral loolu nag, moo waxoon ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Yàlla daf may yónni ngir ma ñëw complété, ngir ma ñëw matal, ngir ma ñëw yaatal jikko yu tedd yi fi amoon te amatu fi, moom laa bëgg a beesal. Muy teg nit ñi siraatul mustaqim, teg leen ci njub, teg leen ci jàmm, teg leen ci benno, ba suñu borom jox ko diinam ji muy diinu salaam, te muy diinul islam, muy diinay jàmm. Màggal ko nag dafa war lool it nag, ndax lañ cay jàngee muy bés bu ku ne xam ne bu jotee borom xam-xam yëpp daañu waxtaan ci juddoom, daañu waxtaan ci melokaanam, daañu waxtaan ci ay jikkoom, daañu waxtaan ci diine ji ko Yàlla jox, daañu waxtaan ci ay farata, daañu waxtaan ci ay sunna. Te loolu mooy li nga xam ne mooy jëriñ xeet wi. Moo tax baat bayit ba ñëwaat rek, kon màggalee ko sunna dafay war ci mboolem ku jiitu ci fa nga ne. Te niñ ko jawrin waxee léegi, di déggeen programme bu ñu xëy li njëkk a def mooy jàng téereb Yàlla bi, muy alquranul karim bi nga xam ne mooy constitution jullit yi, bi nga xam ne ci Yàlla def jikko yu baax yi mu digle ak yi mu tere. Ndax ci moom alquran la waxee ne wa innaka la ala xuluqin azim. Moom moo njëkk a tagg yonent bi, ndax daf ko xool ba ak mu ne ko yow daal am nga jikko bu kawe, jikko bu rafet, jikko bu màgg. Jikko yooyu nag la borom xam-xam yi di profito di ko leeral nit ñi ngir ñu roy ko, ngir ñu doon Muhammad, ngir ñu dox nam doon doxee, ngir ñu wax nam doon waxee, ngir ñu digle lam doon digle, ngir ñu bàyyi lam doon bàyyilu.
Kon loolu ci gàttal rek defe naa mën naa yemagum foofu ba bés bi incha allah. Di ñaanal suñ kilifa gi Yàlla guddal fanam, Yàlla sàmm ko. Suñ doom ji di Alaaji Malick Sall tamit, macha allah tubaarkalla, doom la ju baax ju tegu ci diina, léppam diina la. Lii ñuy wax yëpp moo ko organisé. Ñu ngi koy ñaan Yàlla fan gudd bu baax a baax, di ko safo di bég ci moom. Suñ jawrin bii nga xam ne it mooy jawrin, xale yi di ko tuddee jawrin, nga xam ne daayira bii ñuy wax Makarimul Axlaax moom lañ tànn jiital ko, mu di ko doxal doxin wu rafet woo xam ne sëñ bi bég na ci loolu it nag. Wax na ma ko, seral na ma ko ay yoonu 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 yoon ci ni ngeen di dundee, muy doxin wu rafet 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 rafet. Kon di jëmmal kër gi ci anam boobu, ñu ngi leen ciy ñaanal baax, di leen sant. Waaw, waaye nag da ngeen a am wéeruwaay. Su ngeen amee wéeruwaay bu mel nii, di dox ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, dafa neex àndal. Dana yokk seen daraja, waaye dana leen yokkal lu bëree bare bëri su li ngeen xam lu ngeen xamut. Ndax ku bëgg a dem ci Sëñ Tuubaa, ku bëgg a jàpp Sëñ Tuubaa mu sori la, nga gis ko nekk ci wetam, jàpp ci moom, na la wóor na ak nga Sëñ Tuubaa. Kon loolu am ngeen sens boobu. Waaw, di leen soññ bu baax a baax, ngeen gën a góorgóorlu bu baax a baax. Bu keroog bés ba nag incha allahu rabbi daañu gën a leeral bu baax a baax a baax kan mooy Yonent bi, lan moo nekkoon jikkoom. Waaw, kon salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Seen mbokk sëriñ Mahamadul Moustapha Sall Latmingué moo doon ziar wante ak yéen. Kon daal Touba Latmingué ngi noonu, ñu ngi gàmm gàmm gi ni ko ñëpp di defee, waaye ñu ngi ci woo mboolem l'islam yëpp, di ci woo mboolem jullit yi, xammewuñ tarix nag, xaadir rek, murit ak tijaan, ñëpp ñu ngi leen ci woo ci bés bi. Képp koo xam ne yaa ngi Latmingué te amoo jot pour dem ci barab yi, mën nga ko defee si fii ak ñun. Waaw, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon dégg nañ ko Sëriñ Moustapha Sall. Ba tey sëriñ bi di ci woo waa Mamour Lo yi ak waa Nawduur ak waa Dagg Seer, sunu juumale, ak waa Ndangaan ak waa Coobeel. Ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoom ñu ngi ñëw ci bis bi, waaye itam fàttewuñu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Kon jëriñ jon bi de am na loo ci yokk rek balaa sëriñ bi di ñaan.
Waaw, sëñ Malick Sall, xanaa di am mbégte rek ak contentement tey sant Yàlla tamit. Ndax genre jéetaay boo ko fekkee mënoo def lu dul sant Yàlla. Mais ñuy woo ñëpp rek tey xam ne bés bi bésu ñëpp la, sëñ bi moo ko woote. Waaye ñëpp wootewu ko pour boppam, mais da kaa woote pour jaamu Yàlla ya, pour ñu jëriñu ci. Kon boo amee lu mel ni bésu yonent bi mu nekk fii tout près sa tund, dafay jar nga bàyyi sa lépp ñëw teewee si ko.
sallallahu
Te lépp luñ fiy def tamit dañ koy def pour jaamu Yàlla yi. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp.
Incha allah.
Képp koo xamante ne daal, waaw, di nga am temps bi, ñu ngi la ciy woo nga ñëw incha allahu rabbi.
Incha allah.
Bu soobee Yàlla ak yonent bi, ndax xam naa ne am na yu bëri yoo xamante ne am na fi. Kon na ci ñëpp ñëw root si fi incha allahu rabbi.
Incha allah, incha allah.
Jërëjëf.
Ok, ku dégg waxtaan bi rek xam ne bés bi dina neex, ndax gis nañ Sëriñ Moustapha Sall ni mu ko dooree. Kon sëriñ bi bu dee am na lu mu ci yokk rek baax na, bu ci amul lu mu ci yokk rek mu ñaanal ñu incha allahu rabbi.
Alhamdulilah rabbil alamin. Sant leen bu baax, sant leen bu baax. Ah, sëñ Moustapha, ah, jërëjëf. Bi nga jógee Cameroun ñëw, sama xol gën naa dal, sama xol gën naa kontaan, xam ne li ma bëgg ci bés bi incha allah dana am. Sëñ Malick Sall, ñu ngi lay ñaanal yal na Yàlla musal te doole la barkeel sa taxawaay bi nga taxaw ak bi nga taxaw ci man te Yàlla tax ak yonent bi sëñ Touba. Gërëm na la ci bu baax. Ah, Abdoulaye Jonn, li nga nekk de presse daayira bi matee nga ko lool, matee nga ko lool, sa dara dëngut, sa yëpp tegu na ci yoon. Kon ñu ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal Yàlla. Ah, di wax nag ne yàlla nañ ko fekkee te tal ko ni nga xam ne tàmbale nañ ko nii ak wax yi ngeen fi wax mu rafet lool yëpp di suñ éena muy jaamu Yàlla ak bu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, lépp yàlla na ko Yàlla mottali. Kontaan nañ bu baax, kontaan nañ bu baax. Ku fi nekk ak ku fi nekk yëpp ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu anta rabbul arshil azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. A'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman.
Bismillah.
Bila manay
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum. Ci ndigalu xalifa général de kuli murid Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yal na Yàlla guddal fanam ñu ko kaw wér, ak ci ndigalu Serigne Bara Niang, xalifa Serigne Ahmadou Fadiama Niang, waa itam ci ndigalu Serigne Mamadou Sall, xalifa Serigne Mamor Sall bu Touba Latmingué, ak ci kilifteefu al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué. Mbokk yi, Serigne Bara Sall ak daayira Makarimal Akhlaq bu Touba Latmingué ñoo leen di woo seen bés bu màgg boobulee, bésu mbégte, bésu juddu Rasulullah yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko baaxoo di amal at bu bés bi nag. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee 8 heures daañu jàng alquran, def ay dog, ñaan ci réew mi jàmm. Bu ñu demee ba 13 heures dañuy daal di xewlu, 14 heures ñu julli tisbaar. Naka noonu itam bu ñu demee ba 21 heures, daayira Makarimal Akhlaq dañuy daal di kuréel 21 heures à 0 heure, maanaam 9 heures jàpp minuit ci guddi. À partir de 0 heure, ku ñu wax Serigne Mohamed Seydou Sall dina def conférence ci juddu Rasulullah gën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Waa itam bu ñu demee ba 2 heures jàpp 4 heures, foofee Serigne Moustapha Sall Cameroun dina def waxtaan ci dundu Rasulullah moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa itam ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Sall, di doom ci al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué, dina def waxtaan ñaax ndaw yi ak taalibe yi. Naka noonu bu ñu demee ba 5 heures daañu préparé julli fajar. Bu ñu paree dal di teelu kàddu sëriñ bi al imam Serigne Thierno Sall bu Touba Latmingué. Programme bi sëriñ bi di si woo mbooleem njabootu Thialène, Serigne Moussa Sall, Serigne Bassirou Sall ak ñi nga xam ne ñoo di seen rakk. Waa itam sëriñ bi mu ngi ci woo mbooleem ñu dëkkee commune de Latmingué, jiital ci imam yi, di ci woo itam ñi nga xam ne ñoo yore administration yi, di ci woo mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci gox yi fasantikoo yi, waa Campement, waa Nawduru, Tàgga Sayar, waa Mamour Lo, waa Yorodu, waa Calan, waa Ndangan ak mbooleem gox yi nga xam ne wër nañ leen, ak képp kuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mbokk yi, programme baa ngi noonu, bu leen ko tardé, di leen ko def en direct ci seen chaîne bi di leen andil njëriñ, Cabinet Tawfekh TV. Groupe Cabinet Tawfekh TV dinañ ci def liggéey bu mucc ay. Mbokk yi, woote baa ngi noonu, màggal juddu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam à Touba Latmingué le 27 septembre. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.